Ndogu li pare na, ñu ñëw ak moom Mouhamadou Ndoye, macha Allah. Kon professeur, ñu ñëw ak yow ci li nga xam ne moom nga ñu indil ren ci asmaaullahil husna, maanaam ban importance la, maanaam pour jullit bi xam turi Yàlla yi, ban importance la am?
Waaw, xam nga boo xoolee lislaam, ponk bi si njëkk da nga xamante ni moom mooy ponk bi jiitu ci lislaam, te ponk boobu yonent bu Yàlla mës a yónni, ponk boobu ngay njëkk indi ba pare, muy tawxiid, muy wéetal Yàlla.
Tawxiid.
Moo tax boo xoolee yonent yëpp ñoo ko bokke, ñoo ko bokk, jaamu leen Yàlla, bu leen ko bokkaale. Kon yonent bu ñëw, li muy njëkk a def mooy présenté Yàlla. Maanaam yonent bu nekk, sa premier programme, bande bi njëkk see mooy présenté Yàlla.
Waaw.
Ba Yàlla sax wax na ni bala ngeen maa jaamu foog ngeen xam ma. Léegi nag nit ki boo ko dee présenté, li ngay njëkk a présenté si moom ba ñu xam ko mooy tur.
Mooy tur.
Waaw, tey su ma la bëggoon a présenté Mouhamed, du ma ñëw taxaw fii si table bi naan ku njool, ku xees, ku sol lu bula, ku nàngam, da ngay réer. Damay bind si table bi Mouhamed Samb.
Waaw.
Su ma paree ma naan la moo nàngam, moo nàngam. Kon premier point bi ñu njëkk a xam ci Yàlla pour mën koo jaamu ci wàllu tawxiid mooy ay turam. Ndax boo xoolee sax Yàlla subhaanahu wa taala, xam-xam bi mu njëkk a jàngale, moom Yàlla xam-xam bi mu njëkk a jàngale, ki mu ko njëkk a jàngal, maanaam Yàlla bu doon professeur la buy jàngale te day jàngale, lim njëkk a bind ci tableau ci élève am mooy wa allama aadama al asma, mooy tur.
Allahu akbar, est-ce que
Moo tax boo gisee liir sax bu juddoo, li muy njëkk a man mooy tur.
dëgg la,
Même langue sax pour nga mën koo maîtriser, vocabulaire yi, tur yi ngay maîtriser ba pare doo ko mën a boole phrase.
dëgg la.
Kon mënoo jaamu Yàlla te xamoo ko. Léegi nag Yàlla mi nga xam ne fi nga koy xamee nag mooy li point bi nga war a njëkk a xam ci Yàlla pour mën koo jaamu, mooy nga xam turam bi, tur yi nga xamante ni moom moo ni moo ko tudde boppam. Léegi boo xamee tur yooyu nag, xam tur bu si nekk lan mooy sens bi, ci boobaa ci ngay xam kan mooy Yàlla.
Macha Allah, ci ngay xam kan mooy Yàlla.
Ok, ci nga xam kan mooy Yàlla.
Fan la nit mën a jaar ba xam turu Yàlla yooyu?
D'accord. Léegi bunt bi bunt bu xat la, bu yaatu la. C'est-à-dire bu ma nee bu xat la, mooy li ci boroom xam-xam yi si dugg bariwul,
Waaw. Yi maanaam yi ci wax, yi nga xam ne dugg nañ ci wax ci bind ci.
yi si wax, waaw, taalif si, jàngale ci bariwul, te mooy xam-xam bi ci xam-xam yi, parce que mooy xamle Yàlla.
Waaw. Est-ce que dëgg la.
Moo tax suñu sëriñ Seydi Hadji Malick nga xam ne moom luy jariñ nit ci wàllu xam-xam génnul àdduna lu dut na ci baaxam.
Radiyallahu taala. Billaahi.
Gis nga mu taalif si Taysiir, dinañ ci ñoo xam naa.
Waaw, dinañ ci ñëw incha allah.
Léegi nag yow mi toog di seetaan, point bi nga laaj mooy na fan ngay jaar ba xam turu Yàlla yi. Maanaam jullit bu nekk ci kanamu turu Yàlla yi, ñetti point yi farata la ci moom. Maanaam yow mi toog di seetaan, jël nga bind ñetti point yi, parce que émission bi yëpp ñetti point yi da ci am solo pour nga mën a xam turu Yàlla yi.
Waaw. Waaw.
Bi si njëkk dafa am lu ñuy wax at taxaquq,
At taxaquq mooy
ñaareel bi la ñuy wax at taalluq, ñetteel bi at taxalluq.
taalluq.
Maanaam premier point bi ngay sukkandiku, bi ngay njëkk a sukkandiku pour xam lii mooy turu Yàlla, lan mooy turu Yàlla, mooy at taxaquq.
Waaw.
Lan mooy taxaquq?
Mooy lan?
Taxaquq mooy nga fexe ba tur bi nga xam ne da nga naan turu Yàlla la, ndax Yàlla moo ko tudde boppam wala yonent bee ko tudde, wala ndax boo ko kaneen ko ko tuddee yell na ci Yàlla wala yellul ci Yàlla.
Macha allah.
Ma jox la misaal. Xam nga tey da ngay dégg ci wax naan maam Yàlla,
Waaw.
wala léegi ngay dégg ci terme, ngeen baal ma ci waxee ñaan Yàlla léegi xale bu góor la.
Séeréer naan roxen.
Ok, léegi est-ce que tur yooyu da ngay def taxaquq? Taxaquq gi mooy tur yooyu nga wax Yàlla, premièrement ndax Yàllaa ko tudde boppam, wala ndax yonent bee ko tudde, wala ndax yow mi ko tudde tur boobu yell na ci Yàlla. Maanaam ndax boo jëlee turu maam Yàlla nga jàng lam yëd walam yulad, mooy violé nga règle boobu. Est-ce que comprendre ah ma ok.
Waaw, dëgg la. Maam Yàlla.
Kon nit ki du tur bu ko neex rek mu tudde ko Yàlla.
Dëgg la.
Bala ngaa tuddee Yàlla tur, foog nga def taxaquq, mooy tur bi ndax yell na ci Yàlla wala yellu ci.
Dëgg la.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Médine fekk am ku daan mocc bopp, mais dafa am tur yu mu daan mocce. Léegi bi mu tuubee am ku ñëw di mocculu, mu ni ko man tuub naa, bàyyi naa mocc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ba ñëw ne ko gaaral ma tur yi ngay mocce. Mu wax ko yonent bi dégg, mu ne ko bépp tur Boo xamante ni weelawul règlement wu Yàlla, wàññiwul akam, wàññiwul daraanam, yell na ci moom, dagan na.
Est-ce que
Kon loolu mooy baatu taxaquq. Bi si des tamit mooy ndax mën nga fekk ay jëf yoo xam ne Yàlla da koy jëf, mais est-ce que ci jëf yooyu Yàlla jëf mën nga ci keryeel Yàlla tur wala? Par exemple, boo demee ci alquran, Yàlla danaan wa yamkuruna wa yamkurullah, Yàlla day pexe.
Waaw. Waaw.
Wa man yudlillah, Yàlla day sànq. Kon jëfam la moom, nee na moo koy def.
Dëgg la.
Mais est-ce que am nga droit tudde Yàlla al mudill miy sànke waate, wala al maakir miy firi pexe? Day araam. Waaw.
Est-ce que Waaw.
Comprendre nga? Kon ndekete premier point bi nit ki war a njëkk a xam mooy at taxaquq, mooy tur bi ma war a joyal ci kanamu Yàlla ndax jaadu na wala yell na, mooy premier point bi. Ñaareel point bi mooy li ñuy wax at taalluq. At taalluq mooy lan? Mooy boo demee ba xam taxaquq, xam ni tur bi moo yell ci Yàlla, jaadu na ci Yàlla, moo ko tudde boppam wala yonent yi wala wàññiwul dara ci ay àqam. Léegi nga def taalluq na. Taalluq mooy nga fexe ba tur bi di def effet ci yow, maanaam nga bëgg tur bi muy def effet ci yow. Misaal bi ma la siy jox mooy yonent bi salaa salaam amoon na benn imam bu mu faloon masjidu Quba. Kooku heure bi julli rek qul huwallahu ahad lay tari. Xam naa bu doon xale léegi moom pas qul huwallahu ahad lañ ko tuddee.
Waaw.
Ñooñu Waaw, pas Lixlaas.
Pas Lixlaas.
Ñooñu affaire bi jaaxal leen, ñu wax ko yonent bi salaa salaam ne ko li fi alquran nekk, li fi saar yëpp nekk, mais qul huwallahu ahad rek lay julli. Bi ñu ko waxee yonent bi salaa salaam, yonent bi woo ko ba mu ñëw ne ko lu tax, lu la xiir ci loolu? Déglu lim ko tontu, dani ko qul huwallahu ahad dafa am ay tur yu si nekk, dafa am ay tur Yàlla yu si nekk yoo xam dama koo bëgg mu neex ma te doo ko fekk ci beneen saar.
Est-ce que
Par exemple lu mel ne as-samad, turu Yàlla boo xam doo ko fekk fenn fu dul Lixlaas.
Dëgg la.
Tey bu dee da nga am taalluq ci as-samad, mënoo ko fekk ci benn saar bu dul qul huwallahu ahad.
Dëgg la.
Léegi moom saxaaba ne yonent bi daf si am ay tur yoo xam dafa ma neex te ci saar bi rek la nekk.
Est-ce que
Moo tax ma bëgg ko. Lu ko yonent bi saa wax ne ko moom bëgg googu ko bëgg moo lay jàpp dugal la biir àjjana.
Est-ce que Est-ce que
Loolu mooy baatu taalluq. Kon ndekete moom am na ci turu Yàlla boo xamante ni moom la jël préféré ko. Xoolal Bilaal bañ koy torturer, def ko yaramu neen, une heure, une heure et demie ci montagne yi Màkka yi, ñi koy diri ci xeer yi. Loolu métti na wala méttiwul?
Metti na.
Di ko dóor. Ah, lan la doon wax? Ahad, ahad. Gis nga at taalluq, bismillahi al ahad.
Allahu akbar.
Fa la bàyyi Allah, fa la bàyyi samad, maa ngi dégg, fa la bàyyi nangam naan ahad, ahad.
Est-ce que
Loolu mooy at taalluq. Léegi taalluq boobu bu amee ci ñaar la.
Waaw.
Mooy bu ñu tuddee turu Yàlla bi, sa xel dal ba doo amati benn inquiétude, doo amati benn xalaat.
Ndeysaan.
Wala bu ñu tuddee turu Yàlla bi nga tiit ba bu la doo fekk nga doon lekk nga suur.
Laa ilaaha
Mooy ala bi dikrillahi tatma innu xulub.
tatma'innul qulub.
Wa ida dukira allah wajilat qulubuhum. Xoolal, buñ tuddee Yàlla xel mi dal ba mu kontaan, buñ tuddee Yàlla mu tiit ba du lekkati.
Allahu akbar.
Léegi nooy dégg ñaar yooyu? Mooy kon am na koo xam te ni taalluqam ci turu Yàlla mooy bu ñu am na tur yoo xam bu ñu ko tuddee day kontaan, soulagé wu ba xoolal loo ko def baax na. Mais am na tur yoo xam boo ko tuddee day tiit. Loolu mooy deuxième point mooy taalluq. Ñetteelu point bi mooy li ñuy wax taxalluq.
Taxalluq mooy?
Ok, taxalluq mooy turu Yàlla bi, turu Yàlla bi nga jikko woo ko salon ni ko tur bi laaje. Lan mooy loolu?
Luy loolu?
Mooy turu Yàlla. Yàlla nee na sama tur yëpp damaa bëgg yéen nit ñi ngeen ñëw participer si bokk koog man, jikko woo ko. Mais noo koy jikko wooye? Da ngay xaaj tur yi ñaar. Dafa am asma jalaaliya, tur yoo xam te ni day wane turu jalaal, lu mel ni Allah, lu mel ni mutakabbir, lu mel ni qahar, lu mel ni ki jabbaar.
Allahu akbar.
Am asma jamaliya, mooy tur yi nga xam te ni lu mel ni sabuur, Rahman, rahim, yërmande. Léegi ñaari tur yooyu bu si nekk yow nit ki da nga war a taxalluq bii man da nga ko war a jikkoo. Noo koy jikkoo wooye? Am na ci boo xam da ngay jikkowoo tur bi directement, mais am na si tur boo xam te contraire bi ngay jikkowoo.
Safaan bi.
Safaan bi. Par exemple,
Waaw.
turu Allah, turu Allah nga di ko tudd rek baax na.
Waaw.
Gëm ko ci sa xol baax na, di ko wax baax na, mais bi si gën mooy nga taxalluq, nga jikkowoo Allah. Nooy jikkowoo Allah? Mooy contraire Allah.
Mooy lan?
Contraire Allah mooy ubudiya.
Allahu akbar.
Comprendre nga? Moo tax Allah Mooy jalaalullah, màggaayu suñu borom, pouvoir suñu borom. Contraire bi mooy al ubudiya ak njaamu. Moo tax Abdullahi. Léegi pour nga am relation ak turu Allah nag ba Yàlla kontaan si, mooy turu Allah boobu contraire bi ngay jëfandikoo. Mooy da ngay jël Allah def ubudiya, nga daal di nekk Abdullah. Kon kooku turam da ngay taxalluq bi diddiha, maanaam contraire bi ngay jël. Mutakabbir, turu mutakabbir nga jël ko teg ko, ñun la jikkoowul mutakabbir, ñun la contraire bi nga jikkoo. Mutakabbir mooy ki rëy, hautain. Yow nag mutawaadi, nga toroxlu. Léegi turu jalaali jamaaliye nag moom comporte woo ko directement. Moo tax boo xoolee tur yooyu, Yàlla du ko tudde boppam de, mais dala koy sant. Par exemple lu mel ni que sabuur. Xam nga sabuur mooy muñ, mais Yàlla neen la fasbir, kon ñëwal ñu bokk ñëwal ñu bokk mbum moomu.
Waaw.
Ah, razaq, joxe ñam, farzuquhum, ñëwal ñu bokk ko.
Waaw.
Léegi nag turu Yàlla ñett yi la concerné: xol bi, làmmiñ bi, cër yi.
Ñett yooyu la concerné.
Ok, léegi xol bi, xol bi mooy alaa bi dikra tatma innul qulub.
Waaw.
Am na ci tur yoo xam bu ñu ko tuddee na sa xol féex,
Dëgg la.
dootoo amati souci. Wajilat qulubuhum, am na tur yoo xam bu ñu ko tuddee tiital, bàyyi xel sa borom.
Dëgg la.
Ñaareel bi làmmiñ bi. Làmmiñ bi li ko war ci turu Yàlla mooy tudd ko, fadkurullah wadkur isma rabbika wa sabbih bi hamdi rabbika, subhanallah, nga di ko allah allah. Ah, léegi ñetteel bi mooy jawaarex yi, cër yi. Boobu mooy at taxalluq bi, mooy nga jikko woo ko. Moo tax ki jël turu latif, nga xam bu ñu tuddee latif xolam féex neex. Ah, xam nga kon kooku am na ci xol bi.
Waaw. Dëgg la.
Guddi gi mu naan yaa latif yaa latif, kon mi nga tudd si làmmiñam. Waaye nag bu feeñul si jikkoom amul njëriñ.
Waaw, dëgg la.
Bu soxoree, nay, ote rëy pour kii gu gaaw mbéj.
Aha. Ah. Latif Latif nekkul ci moom.
Waaw, ok.
C'est est-ce que waaw lut.
Ok, moo tax nit boo xoolee mag ñi fi ñu rawe woon, ñoom Seydi Hadji Malick radiyallahu ta'ala fi ñu rawe woon, ñoom dañoo passé taxaquq, passé taalluq, ñoom ñi ngi si taxalluq.
Est-ce que
Moo tax ñoom bépp turu Yàlla buñ jël, dañ koo jël mu nekk seen jikko. Waaye yemul ci ñu koy tudd rek wala boo ko tuddee mu neex seen xol, déedéet, mais seen jikko lay doon.
allahu akbar,
Boo jëlee Rahman da ngay gis ni Seydi Hadji, ñu mel ni Seydi Hadji Malick fees na dell ak yërmande.
allahu akbar.
Boo jëlee lu mel ni que al mutakabbir, mu toroxloo torox bu bëgg la doon dara.
Allahu akbar. Jël contraire ba.
Ah, jël contraire waaw.
La ilaha illallah. Est-ce que macha allah. Léegi xam naa ci lu gaaw rek, maanaam xam turu Yàlla yooyu lan la mën a jëriñ nit ki?
D'accord. Léegi xam nga boo xamee turu Yàlla bi, ñett yi lay jariñ ci yow, te ñett yi moo lay tax a nekk jullit, mooy tax nga mën a jariñu àdduna, jariñu àllaaxira.
Mooy yan?
Bi su njëkk kamaalul mahabba,
Kamaalul mahabba.
kamaalul xashiya, kamaalul raja.
Luy loolu?
D'accord. Boo xamee turu Yàlla, premier point bi mu njëkk def si yow mooy kamaalul mahabba, da nga koy bëgg, parce que nit loo ko xamul doo ko bëgg.
Wallahi dëgg la.
Yaa ngi dégg, ki ngay bëgg day fekk nga xam ko ba pare.
Dëgg la te muy dëgg.
Ah, léegi boo xamee ni Yàlla rahmaanu, Yàlla rahimu, Yàlla nangam, nga xam ni Yàlla moom ku baax la, ku bëri yërmande, xam gi nga ko xam da ngay am kamaalul mahabba, da nga koy bëgg. Léegi kamaalul xashiya, innama yaxsha min ibadil ulama, mooy Yàlla boo ko xasee ba xam ba pare da nga koy ragal nag.
Est-ce que
Moo tax yuhibbunahum ka xubbillah ak wattaqullah.
waaw.
Wattaqullah mooy ragal leen Yàlla. Yuhibbuna ka xubbillah, bëgg leen Yàlla. Nan la ñaari man amee? Bëggal nit ki, ragalal nit ki.
Waaw.
Ah, bëggal nit ki ci turam yi nga xamante ne rahmaanu, bëgg ko ndax rahimu, bëgg ko ndax gafuur, bëgg ko ndax sabuur.
Waaw waaw.
Wattaqullah, ragal ko ndax muntaqib, ragal ko ndax jabbaar, ragal ko ndax qahaar.
Wallahi qahaar, wallahi wallahi.
Dégg. Léegi ñetteelu point bi mooy li ñuy wax kamaalu raja,
Mooy
nga mën a am ci moom nag yaakaar bu wér. Parce que nit ki boo ko xamee ba bëgg ko, ah, xam li nga koy bëggee, xam li nga koy ragale, su boobaa nag am nga yaakaar ci moom.
waaw. Dëgg la.
Moom la Seydi Hadji Malick di jund fële naan raja ay xawfin, janaaxay xawfin warajan tir naxwa Maliki.
Laa ilaha illallah.
Gis nga boo amee kamaalul mahabba, mooy toog nga ci avion bi bañ takk ceinture ba pare, maanaam bëgg nga Yàlla ba pare. Léegi nag lii naawal avion ba doo daanu nga àgg biir àjjana, ñaari laaf yi la: alxawfu war rajaa. Mooy asma jalaaliya, xawfu, Asma jamaliya rahma nga daal di teere àjjana. Wala nga teere sa kanamu suñu borom.
Macha Allah, tabaarakallah. 99 tur yooyu bu subaa incha Allah dinaa la laaj ndax moom 99 rek la wala ëpp na ko. Waaye ki nga góor gi nga tudd léegi muy maam Seex Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu dafa taalif benn téere te tuddee ko Wasilatul Muna fi nazmi asmaa'il al husna. Ci turu Yàlla yooyu nga xam ne nose na ko def ko benn téere, ban njàngat nga ñu ci mën a defal?
Yallahu rahmanu ya rahimu ya malikul quddus ya muminu salamu ya Allahu.
Ya mutakabbiru ya jabbaru khaliqu ya
muhayminu bari'un ghaffar ya Allah. Azizu qahharu ya wali musawwiru ya wahhab razaq ya fattahu ya Allah.
Alimu ya qabidul basitu ya hakamul
mu'izu ya hafidu rafi'u ya Allah. Mudillu ya adlu ya sami'u wasi'u ya basiru baghisu ya latifu ya Allah.
Rabbi muqaddimu mughni ya muakhir ya
ghani ya Allah ya khabiru ya Allah. Matinu ya wajidul waliyu rabbi ya hamidu ya Allah ya aliyu ya Allah.
Halimu ya haqu ya wakilu majidu ya
ghafuur ya hayyu ya qayyum ya Allah. Shakur jami'u ya majidu rabbi ya kabiru ya muqsitu al-azimu ya Allah.
Qawiyu musil mu'id al-mubdi'u samadu
muhyi al-mumitu rauful barru ya Allah. Tawwab ya muta'ali al-wahid ahad مانع يا ضار يا نافع يا الله.
يا مالك الملك ربي ذا الجلال والإكرام شهيد البديع الهادي الله.
يا نور منتقم القادر مقتدر المجيب يا الله يا ودود يا الله.
يا أول الآخر الكريم الظاهر يا
رحيب باطن يا حسيب يا الله. معيت يا الله يا جليل ربي ويا حفيظ يا الله يا حكيم يا الله.
عفو يا وارث الباقي رشيد ويا صبور يا ربنا يا الله يا الله.
وني بسر هذه الأسامي صليا على سيدنا الحامد المحمود يا الله.
الفاتح
Ku bëgg Seydi Hadji Malick
الخاتم ما
سبق المسر المكلم
خير الخلق.
سيدي الحاج مالك ناصر الحق بالحق الجلي وإلى صراطك المستقيم الهدي.
آمين.
الله
ثم على الآل حق قدره قدر مقداره عندك العظيم.
أسياي دفلني رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى هلو ربي.
آمين. الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علو
يلا سبحان الله سيد الحاج مالك رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى هلو ربي.
الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علو
يلا سبحان الله سيد الحاج مالك عبد ذليل فقير حاشع وجلود جزاء آسف. يا الله يا الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى ولو ربي. الله
رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علو
يلا سبحان الله سيد الحاج مالك إليك ما دل يا رجاء مغفرة أبلي مسامحة. يا الله يا الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى وان ربي. الله.
Cheikh Ahmed Tidiane, macha allah, tabaarakallah.
Barakallah.
Ku dégg gale la, macha allah.
Wallahi.
Tabaarakallah, jërëjëf.
Kooku mooy Cheikh.
Xam naa point boobu laay jeexale ndax sëriñ bi ñëw na. Sëñ Sidi Ahmed, ñun ñëpp moom la ñuy xaar.
Wallahi.
Xam nga turu Yàlla yi, Seydi Hadji Malick dafa defal téere uniquement pour indi si turu Yàlla yi nga xamante ne rot na ci alquran yëpp. Mais tuddul Taysiir.
Tuddul Taysir.
Déedéet, téere bi tuddul Taysiir.
Nu mu tudd?
Déedéet.
Mooy lii Cheikh doon jàng léegi.
Déedéet, téere bi tuddul Taysiir.
Mais ñun Taysir la ñuy wax.
Déedéet, tuddul Taysiir. Téere mi ngi tudd Wasilatul Muna. Mouhamed Samb, lan moo tax ñu tudd ko Taysiir te mu tudd Wasilatul Muna?
Lu tax?
Misaal bi ma la si jox mooy Dakar dem dikk. Maanaam tuddul dem dikk, kaar la tudd.
Wax nga dëgg de.
Mais liñ koy doyee mooy dem dikk.
Nga dëgg de.
Maanaam téere bi Wasilatul Muna la tudd.
Ak Wallaay.
Mais liñ koy doyee mooy Taysiir. Comprendre nga? Léegi xam nga dem dikk la tudd. Léegi dem dikk boobu boo ci toogul doo dem doo dikk.
Déedéet.
Ok, mais kaar la tudd. Léegi Wasilatul Muna mooy kaar bi. Taysiir mooy dem dikk bi.
Laa ilaaha illallah.
Loolu lañ koy doyee.
Est-ce que
Léegi lu tax loolu? Baatu wasila mooy firi moyen. Moyen. Moyen.
Waaw.
Almuna mooy nga àgg ca moyen la nga bëgg. Misaal. Man kat damaa soxla butéelu ndox bii nekk ci yow. Kon almuna mooy butéelu ndox bi.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Mënumaa jóg, mënuma see joti. Ah? Man la Babacar Niang jottali ma ko. Yow Babacar Niang mi ma ko jottali yaay wasila bi.
Maay Taysiir bi la ko jottali.
Waaw, déedéet déedéet déedéet, ne ko Taysiir de, yaay wasila bi.
Maay wasila bi.
Waaw, ñëwaguma si Taysiir bi.
Ah, ca ñëwal.
Ok, léegi yow mi ma ko jottali yaay wasila bi.
Waaw.
Léegi ndox mi ma bëggoon mooy muna bi.
Waaw.
Léegi ndox mi ne su ma ko téyee ba pare.
Waaw.
Lépp lu ma ci bëggoon Taysiir. Bu dee damaa bëggoon a naan Taysiir, damaa bëgg a sangu Taysiir, dama la ko bëgg a xëpp Taysiir, dama ko bëgg a sotti Taysiir.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Waaw kay, man damaa bëgg am xam-xam.
Waaw.
Damaa bëgg am xam-xam. Léegi ki ma jàngal mooy wasila bi. Léegi xam-xam boobu mooy munaa bi. Taysiir gi mooy su ma si bëggee liggéey liggéey. Su ma si bëggee jaamu Yàlla jaamu si Yàlla.
Allahu akbar. Dëgg la.
Léegi nag kon wasila bi gën a gaaw Maanaam moyen bi la gën a mën a yóbbu almuna ci li nga bëgg mooy asmaullah al husna, mooy turu Yàlla yi nga jikkowoo ko.
Allahu akbar. Est-ce que
Li ci jaadu nga jikkowoo ko directement ak li nga war a jikkowoo contraire bi. Boo ko xasee ba def ba toog si ba pare, man damaa soxla lutf par exemple, damaa soxla lutf bii firi yombandal, wala damaa soxla ar-rahma bii firi yërmande, wala damaa soxla rizq.
Waaw.
Léegi nag ma jël turu razaq muy wasila bi, di ko liggéey di ko liggéey di ko liggéey ba àgg ci munaa, mooy nekk milliardaire.
Waaw. Waaw.
Su boobaa taysiir, mu bëggee oto taysiir, mu bëggee tukki taysiir, mu bëggee takk ñaareel safra, mu bëggee takk bu maa Omar bëggee takk waaw ok
Dëgg la de, loo bëgg mu yomb la, dëgg la. Déet, boobu baaxut de. Ramadan yar bi dañoo bëgg mu continuer ba koor gi jeex.
kon jeex na waaw.
Waaw, booy joxe misaal, joxeel misaal ci sa bopp, waaye maa ma bàyyi ba.
Léegi loolu mooy ok waaw jeex na waaw. Léegi nag moom la Seydi Hadji Malick tënk nag ci 99 turu Yàlla yi, moom la tënk ci taysiir. Léegi nag mu jël 99 yooyu mu nekk wasilaam. Ah, mais lan mooy munaaw Seydi Hadji Malick foofu, lan la si bëgg?
Lu mu ci bëgg?
Xam nga nit dina liggéey turu Yàlla di ko liggéey fekk na moom kër la bëgg, am na ko ci.
Waaw.
Kii liggéey turu Yàlla di liggéey turu Yàlla fekk daraja la si bëgg, amu par am na ko ci.
Dëgg la.
Kii liggéey turu Yàlla pour am kër, kii liggéey turu Yàlla pour am mbooloo.
Allahu akbar.
Léegi nag dafa mel ni Seydi Hadji Malick 99 tur yi da koy jël def ko wasila, di ko liggéey di ko liggéey ba àgg ci munaa ba mu nangul ko ba pare.
Waaw.
Yaa ngi dégg de? Léegi lépp yomb ko. Ñu ne ko Seydi Hadji Malick lan mooy ca munaa, maanaam turu Yàlla yii nga doon liggéey ba defar ko taysiir, loo ci bëgg? Xoolal mu ni bi sirri hadal asaami salliyana ala, soxlawu ma dara, delloo lépp njukkal yonent bi salaa salaam.
Laa ilaha illa allah.
Est-ce que mas ngaa gis kuy toog di liggéey turu Yàlla di liggéey turu Yàlla ba Yàlla nangul ko ne ko léegi ndax kër nga bëgg, ndax wilaaya nga, mu ni déedéet bëgguma kër bëgguma dara, yow yërëmal yonent bi rek jox ko lépp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Ah waaw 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 ah Cheikh ah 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 xam nga ni Babacar ni waaw waaw kon baax na waaw.
Ah Muhammad, Yàlla ñu Yàlla fayal maam sax Seydil Hadji Malick, tabaarakallah. Est-ce que daa am loo bëggoon a kii? Wa macha allahu taala. Te noo tàmbaleegul de, ndax dugguñ ci tur yi, dañu da koy laytaay nii. Aha, waaw, yow.